Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki Daaru Sunna, del seeti nañu ci adawalatul mbàkki yu fi Sénégal bayna haqiqati wal xiyaal. Mbokk yi, ñu continuer rek ci di leeral gëm nit lan la mën a yóbbe nit ki ci ay musiba. Kon ñu wéyal rek di leeral lenn ci yoonu murit, lenn ci aw nit woo xam ni gëmoon nañu waaye mbir yi leen ca fekk. Kon waxoon naa lu aju ci Baay Faal yi nga xam ni ñoo gëmoon seen sëriñ, topp ndigalam, gis nga ak la leen ca mujj fekk ba seeni bakkan rot ca. Dañ ci dugalaat beneen boo xam ni daanaka dëkk bi mbir ya xewe woon muy Saam ak Tayif sorewuñ. Xeexu Baay Faal yi nag Saam la woon, waaye bii nag Tayif la woon. Doomi sëñ Mbàkke Soxna Lo ju ñuy wax sëñ Bas ak benn taalibe baayam la woon, ku gëm sëñ Mbàkke Soxna Lo woon, safaru kalandoo la woon. Waaye dañ daan def rek, moom nag Yàlla da ko féetale woon mu bëgg sëñ bi lool ndeysaan. Mboolem doomi sëñ Mbàkke yi moom dafa bëggoon sëñ Bas. Ba tax na sëñ Bas, xam nga sëñ Mbàkke Soxna Lo moom ku ne xam na ni jamono bi Sëriñ Tuubaa génne àddina, sëñ Modou Moustapha ñëw, seex yu bari danoo jaayante woon ak sëñ Modou Moustapha. Bi sëñ Modou Moustapha noppaloo, seex yi yee ëpp dañoo jaayante woon ak sëñ Cheikh Mbacke. Maanaam bi sëñ Cheikh Mbacke noppaloo it, la ëpp ca seex ya danoo ñëw ci sëñ Mbàkke Soxna Lo. Moo tax waa Darou Khoudoss yi bari ay seex lool. Maanaam ñu mu doon koo xam ne daal taalibeem yi di ci ëpp ay seex lañ. Waaw, léegi nag doomam jooju Bas da daan def, da daan wër ci seexi baayam yi di laaj ay addiya. Léegi sëfoor da daan woo sëfoor bi nag, ñu daan dem Njaareem, daanañ dem ci sëñ Ibrahim dem, daanañ dem sancuk siin gu sëñ Mbàkke Kan ci seexi baayam yi. Même gol bi sax dañ fa daan ñëw, mboolem fu seexu baayam nekk rek dafa daan ñëw di laaj, ñu di ko jox. Waaye daanaka luñ ko mas a jox rek da ci daan dem ndeer, da ci daan dem ndeer. Suñ masaa dem, luñ am mu jël ci jox ci safoor bi, li ci des mu dem ci ndeer daal. Ah, ba benn bis nag ñu am fuñ dem, xam naa kursu ya mbir ma doxut, ndax baayam daa joxe woon benn déclaration daal ni sama doom jooju di Bas daal, bu ñëwetee ci yéen seex bu ne mu bind ko leetar, bu leen ko jox dara, ndax ñëwut ci sama ndigal, te lépp lu ngeen ko joxit da ciy dem ndeer. Waaw, ba nga xam ne daal xam naa yëf ya tàmbalee yàqu nag. Loolee nag Yàlla dogal mu ànd ak safoor bi nu dem, affaire yi doxut. Ci noonu nag amoon na benn docteur bu nekkoon Taïf, dafa amee woon benn fital, mooy quatre roues. Léeg-léegi nag Bas da ko daan abbu dem ci foraasu Taïf ba, am na fu till yeey naane foofu, mu leen daan fital, bu leen fitalee donga yi feesal ko ko, moom da daan lekk ay till. Waaw, da ci daan rëbb muy lekk till yi. Noonu nag Yàlla ci dogalam Sëfoor boobu nga xam ni dafa gëmoon sëriñ, wax dëgg Yàlla, jabar ji tolloon ab diggante, ñu joxoon ko aw ordonnance nag. Wax nañ ni ca jamono booba ordonnance wa ab 1000 la woon. Waaye nag xel mi dem ci Bas, ameel na ko ay course. Fekk Bas it booba ma nga ndeer, booba Bas ma nga ndeer, àbb na fital ga ba war a dem ca travaux ba pour fital yi. Nee nañ bi mu ñëwee, waa ji daal di koy kar, ni ko: "Cheikh Bass, dimbali ma, dama yónnee fii rek benn ordonnance, ma bëgg nga jàppale ma ci rek ci course yi, ci li ma war na jox ma dem pour kii ko." Ñu ni daf ko saaga sax, ñàkke ko kersa, ni ko: "Maag yow yàgg na noo ànd, nuy am, Yàlla dogal nag ñu dem amuñu, wala yoruma dara." Wala mu topp ko di ko sarxu, naan ko: "Sëñ bi, te nga maa dimbali." Mu ni ko: "Boo ma toppatee." Daal di fekk ma nga jëm ca travaux ba, mu di ko kar, di ko sarxu pour mu jàppale ko. Mu ni ko: "Boo ma toppee rek, ma barke sëñ Tuubaa rek." Nii la waate ni: "Barke sëñ Tuubaa rek, ma nangam." Te noonu ma ko waxee, waa ji topp ci ginnaawam rek, mu gestu rek, tëgg ko fital gi, mu daanu. Ci doomi sëñ Mbàkke Soxna Lo, Cheikh Bass, doomi sëñ Mbàkke Soxna Lo mi nga xamante ni si sëñ Cheikh Mbàkke ko jur, sëñ Cheikh Mbàkke, sëñ Modou Moustapha ko jur, sëñ Modou Moustapha Mbàkke di taawub Sëriñ Tuuba. Cey ci ab taalibe boo xam ni wax dëgg Yàlla ku bëggoon sëñ Bas la. Fekk nag sëñ Bas ma nga ndeer. Su ma ni leen nag ma nga ndeer, booba bi mu koy rey xelam, sëñ bi bi mu koy rey àndut ak xelam. Waaw, bi mu koy rey àndut ak xelam. Xëy na soo àndut ak xelam du ko rey, waaye booba fekk na sëñ bi mi ngi ndeer. Su ma nee mi ngi ndeer nag, booba soppiku na, maanaam booba naan na sàngara ba man di ma leeral leen ko bokk. Xam naa ñu bari duñ xam ne ma nga ndeer, waaye booba kon sëñ baa nga màndi. Waaw, moo tax mu rey ko. Wax bu leer la, wax bu wóor la. Waaw, te booba jabar ji mi ngi tollu diggante, mu daal di koy rey. Nii la dee doomi sëñ Mbàkke Soxna Lo, sëñ Bas moo def loolu yi. Te ba tey nii may wax ak yéen, ba tey am na ñu ko gëm, am na mbooloo ñu topp ko. Ok, xam naa foofu la ñuy yem ak yéen ba beneen yoon incha Allah. Ñu ñëw ginnaaw bi mu ko reyee, la ca baay ba wax ak Cheikh Bass moom naka la mujjee ca kaso ga ak mbir yëpp incha Allah. Fii la ñuy yem ak yéen ba beneen yoon.